Tey bu ñu ko dindi dénk ko keneen, nangu nañ ko dénk keneen. Ñaareel bi, féliciter président Macky Sall. Il a vraiment travaillé avec méthode. Ça qu'il faut quand même le dire. Son parcours force le respect de tout le monde. Il a su quitté le gouvernement, wane ngor, démissionné Assemblée nationale, delloo mandat yi ñu ko joxoon, ñoo commencé xeex effectivement ci biir opposition bi. Xeex na ba pour Sénégal yi ne ko tey am nga 25 % lañ la dénk, mu xaw si ñu nekkoon si opposition bi. Mu dellu si ne yéen ñi nga xam ne ñoo bokkoon kàddu, bokkoon lu ñu bëgg, jàpp ne réew mi mën nañ ko doxalawaat neneen, ka la ñu ànd, ñu ànd dem jëli fexe changer lu nekk si biir réew mi, ñëpp ànd. Engagement yi mu jëloon ak lu mu waxante woon ne, je crois que manager ne ko ni nga xam ne war na ko wax na, il a pu déterminer li nga xam ne moo doon jël décision, mu taxaw foofu. Ñetteelu nit bi mooy féliciter président Abdoulaye. Xam naa loolu nga ma bëgg a laaj, parce que véritablement jël na aussi la bonne décision. Man commencé woon naa di bind, commencé woon naa di wax ñi ma xam si ñoom ne leen na gaaw féliciter Macky Sall, parce que élection yaa ngi mën a tardeel félicitation su fekkente ne da nga dem si moment wu sikki sàkka, maanaam kii am fu 50 ak
Loolu gisoon nañ ko tuuti ci premier tour bi, mais deuxième tour bi écart bi dafa
Dafa yaatu, c'est-à-dire que da nga yaa ngi nekkoon si benn rapport, dafay mel ni sax Abdoulaye lu mu amoon premier tour, suñu deful nang si loolu la nar a yemaat, c'est-à-dire 100 bu nekk 35 ñoo ko nar a woteel. Sama pronostic à 18h30, 40 60 % la woon, mais je pense que on risque d'être autour de ça. C'est-à-dire que lu am solo si mu gaaw a félicité mooy nit ñi nga xamante ne kenn amatul woon sikki sàkka ne victoire Macky Sall confirmé na. Bu yéexoon moom félicité, nit ñi dañuy dem ba yaakaar ne dafa bëgg a nangu victoire yi, dafa bëgg a frauder, dafa am lu muy waaj. So lu doon danger bi mooy nit ñi jóg dem song ay kër wala song ay nit wala commencé taal si mbedd pour mu def. Moo tax il a eu vraiment le bon réflexe.
Très bien.
Benn instant mu jóg mu ne maa ngi félicité Macky Sall, gagné na élection yi. Et je pense que en fait amul woon beneen possibilité pour keneen ku nekkoon aussi place.
Waaw, kay. Donc pour terminer juste, li nga xamante ne moom la anglo-saxon di wax mooy li ma wax léegi, so what? Léegi Macky gagné na, donc fu mu nekk dafa mel ni kon ay formalité moom moo des, comme maître Abdoulaye Wade fermé léegi nag. Waa léegi nag Macky gagné na, et après léegi?
Oui, métti bi fii la commencé, c'est-à-dire commencé wu ñu tey. Xam nga tey soo nekkee ci am réew boo xamante ne tey sénégalais ñi ngi jënde sàkku kilo ceeb, sàkku ceeb 6000, su dee gis nañ ko d'ailleurs. Tey xamoo ndax année blanche tey am si école wala université, ay nit dee nañ si biir réew mi, ay questions yu bëri duñu interpeller suñu wàllu justice, suñu wàllu démocratie, suñu wàllu état de droit, yu mel noonu yëpp tey ñu koy posé fii ci biir réew mi. Effectivement Sénégal nañu yàkkamti am ay réponses yu gën a gaaw, lu mu gën a leere, parce que dañoo dem ba sonn. Nit ñi amuñu woon courant, seen ndox seer na, flan tàkkal nekk fii, nit ñi nekk dañ leen di abuser si biir réew mi. Ñu bëgg a changer pour mu am ku ñëw bëgg leen ñu fajal leen seeni soxla. Donc faj bi, nit ñi duñu toog di xaar ay at, dañuy bëgg mu faju rapidement, parce que nit ñi effectivement mënatuñu. Mais li nga xam ne xëy na moo ci dal xel mooy ku seet Macky Sall xam ne ku nit ku am méthode la si liggéey, xam na nu muy doxalee, xam na nu muy defee nii. Fii tam ay compétences yu bëri am nañ fi, moo xam ci parti yi, moo xam fan la nit ñi ne. Mais ñetteel bi aussi mooy am na benn cadre bu ñu définir muy assise nationale. Du programme nag en tant que tel. Dégg naa ñu bëri si débat yi naan programme assise nationale. Non, ay conclusion la, ay principes, Ay résolutions yoo xamante ne day wane ne suñu bëggee gouverner Sénégal façon bu démocratique ak gouvernance boo xamante ne gouvernance transparente lay doon, voilà ay yoon yoo xamante ne suñ ci awee ëllëg kenn dootu amati sikk sàkka si àll réew mi fan la jëm, décision naka lañ ko jëlee, justice dina am indépendance, dina am yu mel.
ay résolutions. Très bien.
Donc ñu ngi koy xaar si application yi, ñu ngi xaar effectivement aussi le plus rapidement possible ñu mettre en place au moins les dispositions pour jël décision yi.
Voilà, donc dernière question, gis nañu ne am na ay werante yu bari yu amoon, jàppante yu bari amoon autour de la constitution, autour yeneen ak yeneen yoo xam ne dafay dellu ci wàllu yoon ak nu ñu yore nguur. Ndax xeex bi ñu xeex, bi waa M23 xeex, bi coalition yi xeex ba ñu toll fii tey ba Macky jël, ba Macky jëlee ni ndam li fileek ñu koy confirmer, ndax loolu dafay firndeel ne waa Sénégal dépassé nañ loolu, fi mu nekk nii avancé nañ, def nañ jéego bu am solo?
Oui, ay sikki sàkk am na ci ginnaaw. Moo tax li nga xam ne moom la ñu waxee njëkk a atteindre Sénégal mooy vraiment ñu bàyyi ñu weesu ay débat fichier électoral. Yooyu war nañ ko dépasser. Ay constitution, tout le temps nga dégg constitutionnaliste ñu woo kii intervenir, interférer. Gis nga réew yu mag yi nga xam dem nañ ba stabiliser seen constitution, xam nañu lan moo ci nekk, ñëpp ay respecté principe yi. Gis nga ay professeur droit constitutionnel, ay professeur tel, ay professeur tel, doo leen dégg. Ñi ngay dégg mooy ay économie, ñu naan ñuy wexante ndax kii nu mu wax ne moom lay yokke employé, ndax dina am, ndax nu wax ne nii la ñu wàññee ceeb dina am. Donc il faut véritablement que débat boobu ñu dépasse ko, mais il faut que donc ñu jël toutes les bonnes mesures pour que sikk sàkka ak ay werante dootu amati ci wàllu woowu. Ñaareel bi tamit bi nga xam ne xëy na moom la ñëpp di xaar mooy ñu dem am justice indépendante. Démocratie ak football la yem. Football, il faut mu am dóorante daal, il faut mu am xëccoo, il faut mu am lee. Mais li am solo mooy mu am arbitre boo xamante ne su amee ku gaañ si boppam mu siffle.
Am règle du jeu.
ba pare Am règle du jeu. Donc il nous faut avoir une justice qui soit indépendante, justice boo xamante ne ëllëg su diw ak diw amee problème, ku nekk dina am confiance justice ba nga xam ne su nee diw yaa am dëgg, kenn du am lu mu ciy werante wala mu am lu mu ci Sikki sàkka.
Moussa Tine. Moussa Tine, jërëjëf. Moussa Tine bu coalition Benno Bokk Yaakaar doon indi ay jàngatam ginnaaw résultat yi nga xamante ni mu ngi génn ndi joxe ndi Macky Sall ci kanam te maître Abdoulaye Wade oo ko.
Daal di koy ndokkeel, maanaam nangu ne daal rawandi na ko fileeg kuréel nga xam ne moom la ñu dénk lépp dellu ci wàll wi di Sénat, après Conseil constitutionnel daal di firndeel li nga xamante ni moom moo génn ci vote yi ci urne yi tey jii 25 ci weeru mars. Ñu ngi dugg ci altine, bu ñu si duggul altine gannaaw bi nga xamante ni voté nañu ba noppi, kon minuit passé na, kon dugg nañu si altine 26 mars. Bu ñu xëyee mbir yi dana gën a leer, waaye fileeg boobu ñu ngi gis ne ki.